Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.
Xam ne dëkk baa ngi toj te sëriñ si ñu ngi koy yàq. Ñi nekk bitim réew amatuñ liggéey bu baax. Sarax des fois nga ñu tas kër te duñu xam ne tas nañ kër. Nit kay, jigéen kay buy gis mbaax biiram day metti. Nooy waxee alo ku jigéen ki am nga far problème mu biir. Jigéen buy gis mbaax mun na fexe biiram di metti. Des fois ñu ne ko góor ki am na nooy sawee, infection am na pour saw. Ñu ko sëriñ si xam ne ñoom li ñuy digaale ñoo ko gën a xam, parce que ñoom ci infection lañ dëkk, ci infection lañ juddoo, ci infection lañ màggee. Sëriñ bu ay dëgg-dëgg waxumaa yow, ñi aayal ñu nag bu la neexee gis seen bopp, parce que ni chaud ni froid mi ne intéressé ñu ma. Ñi aay ñi damaa bëgg ngeen protéger ma, dimbali ma, ngeen xam ne yéen laay xeexal, xeexaloo ma ñu aayal ñi. Ñu aay ñi laay xeexal, ñu aay ñi ku ci aay gis sa bopp xam ne Pawlish mi man lay xeexal. Ku ci aayal nag boo gis sa bopp fi bàyyi lay kuy fi bàyyi lay tap, ni chaud ni froid, je fais encul sama baata fet foto sama nekk ci. Am na sëriñ soo ay kii nag sëriñ sooy la bokk, kii mooy sëriñ Assane. Te dëkk bi yal na fi jàmm am, yal na fi sutura am, yal na fi jàmm am bu wér a wér, yal na fi jàmm am. Macky, li ma lay conseillé.
Suba suba woo nañu Ousmane Sonko.
Macky, dama lay conseillé en tant que patriote.
Patriote.
Waaw.
Patriote.
Pen la yoon. Macky, dama lay waxtaan ak yow en tant que sa doom. Macky, damay waxtaan ak yow en tant que sa sët. Suñu borom yow la jiital, te ko suñu borom jiital kenn mënu ci dara. Yàlla yow la fi teg. Kon Sénégal yëpp xam loolu, réew mi xam loolu. Ku ne tey bu ñuy wax président, président yi bu ñu doon football yow ci ngay bokk, parce que président nga. Di wax en tant que xale boo xam ne day wax waxi dof, te xam naa ne au fond du cœur dofuma, mais Sénégal image yi moo indi lañ dof, mais tey waxi nit lay wax, parce que président lay waxal de la République, koo xam ne mooy jiital, buy génn kenn du génn, buy reetaan kenn du reetaan, moom li ko neex mu def ci dëkk. Boo neexoon tey ñëpp tëdd. Kon kii jiital réew mi lay xam muy président Macky Sall. Yow xeer nga, boo dalee suñ kaw gaañ, koo dal ci kawam gaañu, ñu ñëpp ay nen lañ. Suñu borom yow la jiital, ñu nekk ay nen, yow xeer nga. Affaire Sonko xam naa ne xamoo ci dara, sa yoon nekku ci. Woowoo Sonko, jiitewoo Sonko, waxoo Sonko ñëw.
Foo teg loolu?
Parce que nag président la, woowul Sonko de. Nit ñi woo Sonko moom am na ci doole. Bu waxee ñu bàyyi Sonko, ñu bàyyi Sonko. Parce que nag suñu borom moom la jiital. Pour réew mi am jàmm, pour Sénégal yi am jàmm, Yàlla yow la fi teg. Heure bu la neexee bàyyi, suñu borom mooy jiital njiit. Tey bu noonu la xeex 20 ans te Yàlla teggiw la, kenn du teggeeku ci àdduna. Te liggéey nga fi loo xam ne ci àddina, man pont mosuma woon koo gis ci àddina. Waaw, mosuma woon gis train bi nu tudd Train express mu kenn mosuma woon gis ci àdduna.
Train express.
Ay train Taïba lañ amoon, ay train Waga, ay train yoo xam ne ay Taïba, ay Taïba, ay train yoo xam ne ay train bleu bleu blanc. Des fois nga dem ba ci gaaru caare mu paan, ñuy woo électricien yi, ñu naan lii la paan. Des fois nga def train Mali bi, des fois nga def ba Mali affaire bi paan, ñu naan train bi dafa tardé. Léegi dara tardé, li ko fi indi yow yaa ko fi indi te yaa ko fi liggéey. Yow boo wàcc, boo bàyyee président sa gàcce ngaa la, indi nga fi loo xam ne nit indi ko fi, def nga loo xam ne nit def ko fi. Yaa fi indi Coupe d'Afrique ba ñëpp xam ne indi ko fi Coupe d'Afrique, Macky Sall. Yaa fi def loo xam ne la kenn président yi ni Senghor a ngi fi, Senghor a ngi fi, Abdou Diouf a ngi fi, Abdoulaye Wade a ngi fi, Jawar Macky, Abdoulaye Wade nu tudd, Sindiély Wade a ngi fi, ñëpp a ngi fi, Viviane Wade ak ñëpp fi, Ousmane Tanor Dieng président, kenn gis dara. La kii nu sax Djibo Ka mi ngi président, kenn musu am lii. Suñu borom yow la sutura nga nekk président, ñoom ñëpp indi ñu dara, yàlla fi Yàlla teg nga indi dara. Kon Macky, bu la fi Yàlla teg nga indi dara, président boo xam ne danoo jig, président boo xam ne lu président bu nu jig nga, boo nu jigee Macky ngir jëmmi Rasulullah, coow li damaa bëgg mu fay, ngir jëmmi nga baal Ousmane Sonko, nga wax ñi woo Ousmane Sonko ñu baal ko, coow lu yem suba ginnaaw jàmm. Ay Sonko xale la, xamul dara, mineur la, xamul dara, 97 la juddoo. Boo ko plainte, plainte nga réew mi, boo ko jàppaloo, jàppaloo nga réew mi, loo def def la nga réew mi. Macky, yàlla suñu borom jiital na coow li fay ngir jëmmi Seydina Muhammad. Dama la ko ñaan en tant que waxi dof, faruma fet nag.
Mais est-ce que coow li mën naa fay ci ñi?
Ah kay, mooy def lu mooy wax lu am, mooy wax lu amul, parce que président moom la jiital, moo jiite ñëpp ci àdduna, moo jiite Sonko, moo jiite ñi nekk ci ginnaaw Sonko, moo jiite ñëpp. Ku jiite ñëpp nag bu waxee suñu borom day dellu xam ne kii moo kii wax kilifa la, te bu ci waxee mu am. Mun nag mën na cee maanu jàpp ñu am borom. Yaay xool lu ko neex, sa choix la, yaay sa choix la, yaay xool li la neex nga def. Mais ngir jëmi Seydina Muhammad, ñun ñoo la ko ñaan, ñun ñuy citoyen di pétrolier.
Di patriote.
Damaa juum, pétrole di patriote, waa di patriote, ñun ñoo la ko ñaan ngir jëmi Rasulaay. Macky, Ngir jëm Rasul, def ci tànk jàmm, nga woote Sonko mii bu subaa mu ngeen bàyyi ko mu
Yow patriote nga wax, daa am foo féete de. Patriote dafa am ñu ko moom jamono ji Sénégal.
Non, man xam Man jànguma, am na man jànguma nag, danga may comprendre affaire yi nga doon jàpp ko to gaynde. Il faut nga comprendre ma ngir jëm Rasulillahi. Macky, Sonko xale bu ndaw la. Soo ko jàppee jàpp nga réew mi. Boo ko jàpp kii yo fexeel, xam naa ne doo ko jàpp parce que sa yoon nekku ci, mais ngir jëm Rasulillahi, ñun man maa la ko ñaan, man maa la ko ñaan, suba na jàmm am, ku ne nekk sa kii.
Sa ñaan gu bari gi nag.
Waaw, parce que damay ñaan parce que suba dëkk bi mën na tàng.
Yalwaan gi metti na.
Dégg noo yalwaanuma te Macky dafa liggéey, mën na te kii xale bu ndaw la. Sonko xamul, xale bu ndaw la. Sonko 97 la, boo ko jàppee jàpp nga 97 yëpp nga jàpp, boo ko tëjloo tëjlu ko 97 yëpp nga tëjlu ngir dem Rasulaay. Te xale yi dañ ko ba bëgg, xale yi dañ ko jox bopp. Yow mi nga xam ne yaay njiit, loo wax mu am, loo wax moom. Te dëkk bii def nga fi loo xam ne nit def ko. Macky, defal nga fi loo xam ne nit def ko ci àdduna. Yaa fi ni Coupe d'Afrique, kenn ni Coupe d'Afrique, sama maam fekkal Coupe d'Afrique, sama yaay maam kenn gisu fi. Yow yaa fi njëkk a def woo wooy coupe monde bi. Boo baalee Sonko, barki Alxuraan karim, jour boo baalee, jour bu ñu waxee bañ baal Sonko, Sonko ñu baal ci kanam, bu dee duñ dem ba quart de finale, Yàlla bëgg seen Rasul ay waxee am final moom du fa dem moom, mais quart de finale moom na may wax.
Mais dafa mel ni sa xol bi Sonko da ci am place.
Non, parce que man je suis musulman. Man je suis pétrolier. Nit bu nekkee pétrolier da ko war a xam ne pétrolier la. Man je suis pétrole, du ma wax ci kenn loo xam ne du Yàllaa ni ma naan kii nii, parce que man bugguma diffamation te bugguma police laa ragal. Moo tax su may wax damay teg ñoom ñaan ñëpp yamale leen, parce que suñu borom Yàlla ñoo fa teg, parce que je suis pétrole. Nit bu nekkee pétrole da nga xam ne kii pétrole la.
Pétrole.
Pétrole benn rek yolo ba tey mi ngi ci biir pétrole ak xala gi ci biir. Kii nag mën na fay cool yi, sama sëriñ bu baax bi muy sëñ Assane. Sëñ Assane bu ci waxee Te bu ci waxee suñu borom mën na ko suturaal.
Danañ ca dem. Incha Allah.
Te Macky, li ma la wax nga bàyyi ci xel, ci compte sur toi. Macky, si compte sur toi. Macky, si compte sur toi, dama lay défi avant public bi. Macky, si compte sur toi, li ma la wax ngir jëm rasul, defal ma ko Sonko, ñu àtte ko wax yi, ñu àtte ko mu jeex, bu leen dekk sa kii. Si compte sur toi Macky, sérieusement, parce que Macky bu jàppee Sonko, Amadou mënut a daw ni mu tolloo xeeri, te bu dawee wóor, bu dawee moom da nit ñi mën nañoo daw di naaw, mais mënul daw moom, otoom lay kii ñu tëj oto bi. Te yow say doom, macha Allah, taille, beauté, attirant, mignon. Papa Macky, je m'excuse, papa Dadi, Dadi, je m'excuse, il faut nga baal, il faut nga woote ñu baal Sonko, s'il te plaît papa, si compte sur toi ba si compte sur toi Dadi, il faut nga xam ne àdduna amul solo papa. Yàlla yow la fi teg, li nga fi def kenn def ko fi. Li fi def ya xam la ñu desee neige indi nga fi Europe, parce que tram mi ngi fii, train yi Europe la.
Ak terre bi.
Ak terre bi Europe la. Xam nga loo ñu desee daal, pont yi Europe la, neige daal ngir jëmmi Rasul la. Boo ñu ko indilee, indi nga ñu France, Allemagne, Belgique, Guinée équatoriale, Libye, indi nga ñu kii neige daal lañ soxla papa Macky. Te nag incha Allah, ah, troisième mandat moom baax na.
Ah, troisième mandat lan?
Non, nit ku liggéey am mandat. Maçon yi sax dañu am liggéey, bu ñu liggéey baax dañu am mandat, dëgg. Maçon bu liggéey bu baax am mandat. Bu liggéey baax oto am mandat, daa war a am mandat. Xaw ma ci affaire politique dara parce que dof laa, mais waxi mandat moom, ku liggéey am mandat, parce que li ma gis ci dëkk bi moom daa war a am ma duubu mandat la war a am. Macky, xaw ma affaire mandat, mandat ku liggéey am mandat, noonu laa ko jàppee. Bu dee Sénégalais yi li ma leen wax, bu dee convaincu ni bu dee kiiw la je vais bari tam. Kon nag moom mandat bi moom da koy am bu soobee suñu borom.
Troisième mandat.
Troisième mandat da koy am, ok.
Moom
Papa non, incha Allah.
Même troisième mandat.
Ah, ku liggéey am mandat, foofu laa ko xoolee de, waxuma nag waa ku liggéey am mandat. Papa, s'il te plaît, il faut nga waxtaan ak réew mi, ñu xam ni kii nag mën na cee def jàmm. Barki Seydina.
Maa ngi ñëw ci moom, mu wax ma sarax yi, wax ma itam li nga xamante ni moom moo di tegtal yi.
Dama coo ma sama, s'il te plaît, ma pipi, dama envie saw.
Da nga bëgg?
Saw, s'il te plaît.
Merci. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp ba tey rek, ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di diwaanu Serigne Cheikh Assane Fall. Di leen fàttali rek, bu ngeen ñëwee ba fi nga xam ne moom moo di gendarmerie Foire, ku ngeen ko laajte rek mu daal di leen koy tegtalal. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw soxna si, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Di nuyu mbokk seen téléspectateur yëpp fa tabarakallahu, di nuyu Sénégal yeeg jullit yëpp, di ñaan Yàlla tàmbali waxtaan bi ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Man ñaari du may faral di nangu di génn ci yu mel nii, ndax daf ci am loo xam ne bokkuñ ci ñi nga xam ne dañuy gis dara war ko war cee ñaan pour mu fay, ñu di ko wax ci kaw. Loolu taxu ñu jóg, waaye ñu ngi lay sant bu baax ci seet si bi ñu seet si, fas yéene waxtaan ñu ci xew-xew jamono incha Allah.
Macha Allah, mu nekk itam nuyoo bu am solo. Nit ñi xàmmee nañ la bu baax a baax ci sarax yu am solo yi ngay joxe. Nit ñi xàmmee nañ la itam saa su réew mi nekk ci guuta nga génne ay ñaan yu baax, waaye tamit sarax yi ñu daal di koy def am jàmm ak salaam. Ginnaaw loolu, ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef, war a wuy ji niki suba fële nga xamante ni moom moo di justice, ban jàngat nga ci am? Ginnaaw loolee, ban sarax nga ñu ciy tegal?
Waaw, li mu ci njëkk a condamné mooy sëriñ si nga xam ne dañu utaale bës du yóbbu fitu askan bi.
Di tiital nit ñi, di yóbbu yëf yi foo xam ne àggu fa. Defe naa ne jéeya boo ko gisee ci réew, nga ne kilifa nga, wala nga see mën a digle ay sarax, wala nga digle ci ay ñaan, bañ cee ut buzz, yóbbu fitu nit ñi. Da am na si ñoo xam ne dañ naan diw dana dee ngir diw moomu ñëw seet si leen, ñu laaj ko lu dul jeex. Gis nañ ko fa ba tey. Mboolem koo gis mu ne accident dana am, diw dana dee, nangam dana xew, bëgg na kooku tiit ba daw ñëw ci ñoom. Am na ñoo xam ne def nañ leen ko ba ñëw. Ousmane Sonko danañ ko tëj, dëkk bi dana tàkk, yooyu yëpp ay sóob la. Billahi wallahi taalaay, dëkk bi du tàkk. Xam nga kañ lay dëkk bi di tàkk? 2024 lay tàkk. Moo tax bëgguma di wax ci yii. Maanaam daf ci am yoo xam ne soo koy gis da ngay Pawlish mi xam na si dara. Tey ci xalwa laa génn, moom mii xam na si dara. Ay fan a ngi nii maa ngi tëju sama ruq rek jàpp sama ñaam. Mais wallahi azim, 2024 lay réew mi di tàkk, waaye du problème Ousmane Sonko bi. Dañ koy bàyyi mu ñibbi. Da nga wax baax a baax a baax. Maa ngi dégg ci ay wax ñi ngi naan waaw na bu soobee Yàlla dana tàkk, réew mi dana yëngu. Réew mi ñu ko war a taal duñ ko taal léegi, dañ koy boyal. Mais 2024 lañ koy taal. Buñ ko taalee heure bi, buñ ko taalee heure bi lañ bëgg 2024 du am. Fu mu ne ñu ngi koy boyal mais taalaguñ ko.
D'accord.
Sotti nañu essence, sotti lépp, mais kosoguñu. Réew mi 2024 lay taal. Wallahi azim.
Sëñ, su ma déggee dafa am ñu nga xamante ni ay sëriñ lañu wala maraasu ndaw si, comme ni ñu koy waxee, dañoo bëgg bës.
Dañuy sóob, xamuñu, amuñ benn xam-xam. Dañuy wax réew mi dana tàkk, Sonko ni xamaluñ dara Sonko, xamaluñ dara Macky Sall, xamuñ sax lu am suba sax xamuñu ko. Ñun ci xalwatu lu ñu génne. Waaye dama ne la Sonko dana wuyu si jàmm, dellu ci jàmm. Mais fiñ koy xaar du heure bi.
D'accord. 2024.
2024 man lu may ñaan Yàlla mooy fa tabarakallahu Sonko ci boppam wax ak sénégalais yi, ñëpp ànd ak dal. Parce que jàmm ci la lépp mën a am. Parce que Sonko moo gën a bëgg sax moom ñi setal ko. Ndax bu setul du présenté wu 2024. Kon coow yi ak embuscade yeeg lakk yeeg taal yi moom lay gën a sonal. Sonko bu sañoon benn nit sax du génn, bal du tàkk, kenn ñi mu ko tëj. Parce que nit ki bala nga koo tëj da nga koy jugé ba pare soo ko tëj. Mënoo jël nit ki rek suba mu wuyi nga tëj ko, loolu mënul nekk. Même boo rayoon nit sax duñ la indi suba rek tëj la. Dañ lay jugé, topp la, ut ay preuve, ut ay témoin. Moo tax nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Yëf yi ci jàmm rek lay mujj, mais 2024 fa la catastrophe bi ne.
D'accord. Ginnaaw loolu Ousmane Sonko, gëm nga ni bile mbir mën nañ ko cee tëj?
Man waxuma la ay tëj de, tëj du am.
Ousmane Sonko kenn du ko tëj.
Adja, Adja, man bokkuma ak sëriñ ñii di sóob di dóor. Man c'est la première fois may wax ci yu mel nii. Sonko kenn du ko tëj. Waaye su deful attention ay kayitam dana yàqu ba du mën a li ma bëgg a wax, bëgguma wax ko carrément.
Waxal, demal, ñëw ñu dem, ndax sëñ bi fi mu ne nii.
Jël nga koy tisool yi, wallahi azim. Ndax tey jii bu la yoon toppee ñu yàq say kayit, est-ce que di nga mën a présenté wu 2024? Foofu la problème bi ne. Gars yi dañu bëgg a sotti essence bi taal ko nii, te loolu du mën a am, loolu du am.
Kon su ma déggee
Su amee day yàqal Ousmane Sonko, yàqal président Macky Sall. Moo tax du am. Gars yi amuñu xam-xam, même boo duggul xalwa amoo xam-xam sax, leneen la xoolal ay xëppante mooy am, mais jàmm mooy am. Parce que arrangé wul président Macky Sall problème am, arrangé wul Ousmane Sonko problème am. Est-ce que yaa ngi dégg wax baax a baax? Moo tax gars yi di wax dem leen bàyyi leen seen analyse yi, xaw ma ay sëriñ ngeen, xaw ma ay analyse leen, xaw ma ay yóbbukatu fit ay nit ñi ngeen xam, amul leen, bàyyi leen seen yi ngeen di wax. Boo leen gisee xay ci réew da ngeen ciy ñaan jàmm am. Man lu ñuy ñaan ñaan naa ko ba noppi, jàmm rek mooy am incha allahu rabbi. Ousmane Sonko dina wuyu si jàmm, dana dellu si jàmm incha allahu rabbi. Mais wallahi 2024 ku yebul nga dem utu citoyen Gambie wala citoyen Guinée wala nga ut feneen foo dëkk. Man maa la wax lii.
Xanaa xalwa bi nga duggoon rek faa gis li ni mel.
Waaw, dafa am loo xam ne damaa gis, nañ bàyyi noonu soxna si. Waaye gis nga président Macky Sall, lu Pawlish wax léegi rek, lu mu wax ne yëgul tinul, waaye na ñaan jàmm am. Loolu man mën naa dëggal loolu. Waaw, am na ci yu bari yoo xam ne xëy na mi ngi toog di seetaan, mais ci man li ma gis xam naa ne moom yoonam new si, waaye am na taal bi, am na fu mu tàkkee, waaye daf ko séen, waaye woon na ko war a mën a fay, waaye dem na ba yëf yi ëpp ko doole, waaye yëgul tinul, waaye taal bi dafa tàkk mu toog seetaan ko comme ni ko yenn kilifa yi seetaanee. Am na kilifa yoo xam ne ba mu tàkkee rek bu ñu jógoon rek ci teel ba kon yëpp du am.
Mais fu mu ne mënatuñ ko sax téye, ndax jigéen ju wasin la faaw am, faaw jigéen ju am la faaw wasin am. Wasin bi nag 2024 lay doom ji di judd. Bu juddoo rek xay am. Xam nga lan mooy mën a fexe am? Ah, fexe te loolu mënul am, ndax du arrangé wul Ousmane Sonko, arrangé wul président Macky Sall. Sonko tey bu ñu ne ko jéggal naa la sax, loolu du ko arrangé.
Lu tax nga ne du ko?
Non, loolu du ko arrangé.
Lu tax?
Moom du bëgg loolu, moom day bëgg yëf yi leer. Est-ce que comprendre? Président Macky Sall nañ ko génne tegee ko neel, kooku yoonam new ci. Est-ce que comprendre bu baax a baax? Waaye kilifa la ci réew mi, ba yëf yi tàkkee bees moon na cee wax, ndax xam na ne mën naa tàkk ba taal këram paleem moom sax mën mënoon naa am. Waaye yëgul tinit, laalewu ci, yoonam new si. Sonko ak ñi mu àndal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen du lu ñuy wax. Waaye wallahi azim, man comme lu Pawlish wax rek, maa ngi koy ñaan moom it mu wax ak ñi nga xam ne ñoo ko woo, mu wax ak ñi ñu war a waxal. Kilifa diine yi tamit jóg, ndax am nañ ci tamit ñoom ci réew mi la ñu bokk, te am nañ loo xam ne ñoom Yàlla moo leen ko jox, cër la. Te cër boobu leen Yàlla jox, buñ ci jógee, buñ ci ñu ngi ciy ñaan, xam naa bu baax ne ñu ngi ciy ñaan, waaye ñuy wax ak ñu ñu war a waxal. Ah, kuréel yooyu di jóg, ni ñu tuddati sax, kuréel yooyu di jóg di wax, waaye ni ñu tuddati sax, kuréel yi ci réew mi wala jóg wax tamit, ànd sàmm yooyu yëpp nañu jóg def ci luñ ci war a def bu baax a baax a baax. Waaye lu leetu woo daal mooy incha Allah jàmm dina am, mais 2024 moom, billahi wallahi taala, jàmm daal man maa la wax.
Sëñ bi, laataa ñoo sori ci loolu.
Ndax dina am benn révolte boo xam ne dina am. Révolte buy am mooy bi élection yi passé ne woon nañ ko doo bokk, doo bokk, di ko café ba bokkul. Bii paa nag noonu lay demee ba day riposte day am, falaa ma la yem.
D'accord, sëñ bi, ginnaaw loolu dama gis ni.
Waaye tëj moom
bi nga duggee. D'accord, sëñ bi, ginnaaw bi nga may ñu question bi daal di ñëw, bu ko defee ñu daal di wëyal. Ginnaaw bi da nga yëkkati ay kàddu wax ni da nga dugg xalwa, mais dafa mel ne xalwa bi da nga fa génnee ak xadar bu rëy. Dafa am loo gis lu nga xamante ni da nga koo tiital.
Waaye dafa am lu ma gis mu takk ci, nañ bàyyi noonu. Président Macky Sall maanaam dafa mbir mi dañ ko see takkal, waaye bokk si, waaye dafa am luñ ko takkal, dafa am lu takk fii ci moom, ci gannaawam gi. Loolu nag dafa am ñoo xam ne dafa mel ni dañ koo xaw a jege wala mel ni ñu xaw a bokk ci moom, takkal ko ci, waaye yoonam newu si.
Maanaam ñoo ko diw.
Barki Cheikh Ibrahima Fall, yoonam newu si. Pawlish sànq wax na ko. Man dafa am lu ma ci leer, man waxuma ngir Sonko, waxuma ngir président Macky Sall, parce que yoruñ sama dépense. Man li may am am naa ko par Yàlla teral na ma. Politique gu ma, du ma mas a politique, ànd ma kuy politique, sama yoon newut ci politique, waaye dëgg rek laay wax. Fa tabarakallah.
D'accord, 2024 bi da nga cee wax jamono ji te gisaguñu benn sëriñ bu nga xam ne génn na yëkkati ci ay kàddu. Yow yaa ci njëkk yëkkati ay kàddu. Lan moo tax nga ne 2024 dëkk bi dina tàkk?
Parce que yii ñuy def nii yëpp pour natt 2024 la rek. Soxna si, 2024 xanaa xamoo li muy lépp. 2024 mooy lépp. Yii passé yëpp garaawul, mais 2024 mooy lépp.
Ndax Macky day
Parce que dafa tombé Macky Du ma dugg foofu, waaye letti woo daal mooy liñ ko takkal ci gannaaw gi moom, ah, na fexe loolu dañ.
day forcé ne day bokk. Lan ñan ñoo ko takkal? Waa
Waaw, foofu rek laa yem. Dafa am luñ takkal président Macky Sall ci gannaawam gi. Moom bokk ci, yoonam nekk ci, laale aussi, mais dafa am ñu ko ñu wiiri ci moom, bëgg koo féete la, mel ne moom la, te moom yëgul tinit, mais gisoon na yëf yi di takk, mu bàyyi noonu, neutre ci.
Mystique la wala?
Neutre, non, pas neutre.
Du mystique.
Ay affaires yu am yoo xam ne moom yëgul tinut, mais gis na ko muy raam di raam ba takk ci kanamam, mu bëgg mu fay waaye mootul fay. Kii tamit bëgg mu jeex waaye mootul jeex. Kon faaw jàkkaarloo am, jàmmaarloo am, waaye jàkkaarloo jàmmaarloo yëpp ay nappante la rek. Waaye 2024, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk bi dina yëngu.
Lan mooy sarax yi? Ginnaaw yàgg ngaa yëkkati ay kàddu di wax ci ni mel, yàgg ngaa yëkkati ay kàddu itam di jox sarax yi nga xamante ni dina indi dal ak jàmm ci réew mi. Lan mooy sarax yi?
Waaw, xam nga, fa tabarakallahu, ñaan ci Yàlla rek, ndax ñaan moom moo man lépp. Bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaahi wa huwa samiul alim. Julli ñëpp xam nañ ko. Bépp képp koo xam ne dem nekk nga ci dëkk boo xam ne dafa am guerre, nga jàng ko benn yoon sax doo faatu. Buñ la posé ne woon sax, boo ko naanee doo faatu. Bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaahi wa huwa samiul alim. Ne ko jullit ñëpp saxoo ña 313, ñaan Yàlla jàmm am fi. Mais yow boo bëggee indi xay sax, yow am xay, yow mi ko bëggee indi da ngay am xay.
Ousmane Sonko bu ko defee 313 am jàmm. Président Macky Sall bu ko defee 313 am jàmm. Mbooleem ñi nekk ci réew bu ñu ko defee am jàmm. Mais nañu bàyyi garaawal affaire yi. Affaire yi du garaaw. Ay dossier bu doon nelaw ñu yëngal ko nii rek, mais dossier bi du léegi. 2024 la. 2024 nu ci président neutre nii, noonu la ciy neutre. Mais après yoon mooy ànd ak Ousmane. Gis nga affaire bi du Ousmane Sonko, du président ak Ousmane.
Kan ak kan la?
Nañu kuy ñaan da ngay ñaan ci yoon ak Ousmane Sonko. Mais président nii lay def te nii lay mas a def. Na mais na président ñaan yoon, liggéey bi sell. Dégg nga wax bi bu baax a baax a baax. Yëf yi du Ousmane Sonko ak président Ousmane Sonko ak yoon la, mooy justice. Kuy ñaanal Ousmane Sonko na nga ko ñaanal entre justice ak Ousmane Sonko. Ndax président du ci wax, ñemewu ci sax wax.
Lu tax nga ne?
Est-ce que ñeme na ci wax?
Lu tax nga wax?
Na wax, na ci wax. Na ci président de la République bi wax. Est-ce que mas ngaa dégg mu wax ci? Est-ce que mas nit mas na ko see laaj mu wax ci? Du ci mas a wax, sañu koo wax, xalaatu koo wax, te àddina du neex ba mu wax ko.
Ndax dafa ragal
Ba muy génn àddina du ci wax dossier bii. Ba muy faatu du ko wax. Parce que benn yëgul tinul, mais dafa gis mbir mi mu waroon ko fay, fekk c'est trop tard. Mais amaana bu njëkk ba bu ko yëgoon fay ko rek du yegsi fii mu yegsi. Léegi nag moo tax may la jàmm ji arrangé wul Ousmane Sonko, ndax bëgg na doon président. Macky Sall tamit yëf yi mel nu mu war a mel arrangé ko. Moo tax may la du léegi nii. Du léegi. 2024, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, dina am xeet bu révolté wu ne far force dañuy bokk.
Yaa ngi waat.
Barki Cheikh Ibrahima Fall, jox ma kaamil bi, jox ma kaamil bi, sëñ bi.
Sëñ bi dafa mel
Dana am aw xeet laa la wax de, xeet laa la wax, waxuma la ay olof, waxuma la séeréer, waxuma la, dana am xeet. Xeet laa gis, xeet, xeet. Aw xeet buñ koy wax, xam nga lan mooy xeet? Mooy ethnie. Xam nga yooyu mosul ko te gis nga xeex ethnie, Yàlla na ci Yàlla musul, ndax mooy dañuy bokk far la force. Nan président de la République, je l'admire bien, parce que jàmbaar la, liggéeykat la, am na fulla, am na fayda te bëgg na réew mi. Maa ngi koy ñaan ci Yàlla mu ñaan justice, yëf yi leer, lépp mu ci jàmm. Waaye kenn mënul wax nañ bàyyi noonu. Yoon bu xasee jàpp du la bàyyi, mais na leeral rek affaire yi jeex. Bu dee Ousmane Sonko moo nekk si dëgg, ñu bàyyi ko mu am dëggam. Bu dee kee ndaw si moo nekk si dëgg, ñi leeral. Waaye damay ñaan Yàlla lépp leer, parce que bu leeree mooy tax Ousmane Sonko mën a, est-ce que bu leeree dana présenté, dana mën a bokk ci élection yi. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu ñaan Yàlla justice mu bañ a far fii, bañ a far fee, te leeral te Yàlla rek tax. Mais Ousmane Sonko buñ ko àttewul, mais du mën a présenté wu di sonn si. Nañu wax dëgg, nañ bàyyi caaxaan yeeg ay aalu yi. Ousmane Sonko tey bu soñoon ñu àtte ko mu féex, 2024 mu dem. Mais loolu la bëgg. Est-ce que buñ ko àttewul dina mën a am? Gis nga gars yi loolu la ñu bëgg. Tey na affaire yi ba mu kii, ah yow sa dossier leer, duñu la àtte. Nu ñu ñaan Yàlla justice su Sénégal leeral yëf yi, Sénégalais yi xam affaire bi jeex. Loolu rek moo ko mën a leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yëkkati na ay kàddu, moom xam le na ne.
Mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, ñetti fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.